Leen ziyaaral leen, dalalaa leen seen émission bi, waxtaanu mbedd. Di nuyu sama cameraman bi, di ko ziar, di ko jox yéegu waayam ki ci kàddu gi, di seen mbokku Mbaaxaan Njaay. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag li ma nar a wax daa nar a bëri, nar a rëy, moo tax ma teg kaasu ndox bi nii, bismillah, pour yenn saa yi muy wàccee neer bi. Waaw, ndax fan yi gaa yaa ngi wax ci utum xëyum ndaw ñi. Utum xëyum ndaw ñi, am naa ci ay point de vue yu bari yu ma war a souligner tey, ndax réew boo ci nekkee doon ndaw, bul sukkandiku rek ci nguur gi di xaar mu lay wutal liggéey. Donte nag liggéey ñàkk na ba ñàkk, mais am na liggéey am, mais bul xeeb. Y a pas de sot métier, bul xeeb. Lépp loo fi gis rek muy génnee dërëm rek métier la. Lépp loo fi gis muy génnee dërëm métier la. Kon nag ba tax na man ma wax fa dëgg Yàlla, xeebuma sama kay ak sama big bii. Waaw, métier la, nit waroo xeeb. Te gis nga ndaw bu nekkee ci yoon, lépp lu mu xalaat ne lii mën na koo jariñ te du lu bon, du ci wàcc yoon, loo xamante ne ni métier la bu noble, war na caa mën a dem. Waaw, liggéey ci, teral boppam, teral ay waajuram, teral ay famille. Waaw, ndax ndaw moom loolooy doon premier rêve am. Bi si njëkk nag ci point yi mooy maa ngi dégg nguur gi ne moo ngi waaj a wutal ndaw ñi xëy. Foofu am naa fa xalaat, waaye dinaa ci ñëw ci kanam. Waaye gis nga keroog bërki démb damaa daje benn waay, seen waay su ponkal soo xamante ne nii maara day taali, ma nga toog naan liggéey la ñu wut, liggéey la ñu wut, Macky Sall la ñuy xaar mu wutal ñu liggéey. Waaw, nee na nag moom na yee yaay maçon la doon def. Waaw, maçon du métier? Damay laaj rek, ndax maçon du métier? Wala ñoom moom jànguñu, xarafuñu, bëgg a toog ci bureau yi, yor seeni big ak seeni fooy, loolu ndax dina sotti? Ah, boo koy bëgg naxante kat, dañuy wax dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, doonte nguur gi nag dëgër na fi, dëgër fit goo xam ne nee na dina wutal xale yi liggéey, te loolu noonu lu am solo la, ndax réew boo ci nekkee bàyyi ci sawaar. Waaw, loolu moom maa ngi ko ci encouragé bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla affaire yi lépp sotti, incha Allah. Waaye tamit gis nga sama am naa fee sama benn jarbaat, moom Yàlla daa def musta xeeb dara, ndax ba mu juddoo rek, ba mu juddoo ba commencé dëgër, commencé foofu, commencé lem lemal, commencé xam àdduna, ci la dox ba Sandaga ut fa ay caleçon yu bari di jaay. Ba tey ji Yàlla defal ko teraanga, mu ngi ay immeuble am. Ah, kon bu leen xeeb, bu leen xeeb. Te Macky Sall, li ma lay xelal foofu noonu, côté boobu noonu, comme que gars yi bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ lool ba nga xamante ne ni utal leen xëy dina xaw a jafe tuuti. Am naa benn idée. Waaw, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi suñu ruq, du tee ñu joxe suñu xalaat, ndax gis nga réew boo ci nekkee, bul basé wu ci kenn di xaar ñu lay wutal liggéey. Gis nga nit dangay am fulla, am jom, am ngor, am looy bañ. Fii xam nga ne kenn du fi yuutu ab punkal Jaara moom nii ñu ne foo jëm nga ne dama koy wutal liggéey, amul fenn. Yaay doon sa magum bopp, wut sa métier ne ca, bañ cee xeeb dara, bu ci bañ dara nag, bu ci bañ ku la xas, bu ci bañ ku la ŋàññ, na doon lu neex Yàlla rek. Waaw, nga teg ko ci siraatal mustaqim kese. Su ko defee yow bu ci xool kenn ku la ŋàññ. Nit nag du def ñu may la pepp nga jël pepe falaayam. Di wax nag ne Macky Sall nag maa ngi koy sant di ko gërëm, initiative bi mu def lu rafet la. Waaw, wutal ndaw ñi liggéey moom lu rafet la. Waaye gis nga nit nag booy diggee da ngay digge lu yanu maanaa. Xam ngeen ne ponkal yi fi nekk amuñu liggéey ñëpp, mënoo leen a boole wutal leen liggéey. Nañ waxante dëgg rek, tëdd Yàlla rek tax. Waaw, man nag sama métier ñi xew moom, sama big ak sama fooy laa yor di waxtaan bi ci liy xew ci mbedd. Waaw, xew moom. Di wax nag tey nag Macky Sall nag dinaa la jox benn idée ci xëyum ndaw ñi. Waaw, gis nga sa parc yee ca Diamniadio, fexeel wut fa ab bayal bu rëy, wàccee fa ay toni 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 këriñ. Ponkal bu ci nekk Nga jël groupe groupe par groupe, ñii di peese, ñii di sol, ñii di takk, ñii di jaay, sa weer nga fay leen. Loolu métier la, nit du xeeb métier. Te marché yi nag, marché yi fexeel lu mu gàtt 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 nga teg fa lu mat 20 baana ñi teg leen ci buntu marché yi. Waaw, yu ponkal nag am doole, ñu jàppale suñu yaay ak suñu tante yi ak suñu bàjjen yi ci ndugg yi, ndax ndugg yi diis na lool. Waaw, xalaat yooyu noonu amoon naa ko. Gis nga, nit du xeeb métier. Sama jarbaat da ngi ne góoraloo barki démboo jaay la fi tabax immeuble. Waaw, yàggul dara tabax na fi immeuble, te lépp ci ab jaayum caleçon la ko amee. Bu leen fi xeeb dara. Waaw, Aziz a ngi noonu, jaay na fi géej Tamba Jang, tekki na ci moom it. Bu leen ma fontoo nag de, bu leen ma merloo, bu leen ma wax loo. Waaw, wasalaam nag. Di waxaat kii nii, nu mu tuddati sax, Macky Sall. Macky Sall, li ma la wax yow, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ndaw ñi moom sonn nañ, sonn nañ lool. Waaye nag ku jàngul xarafuwul du bu taamu liggéey ci bureau. Waaw, maçon gaañ fi, waaw, jaaykatu ambulant yaa ngi fi. Bul xeeb dara, góorgóorlu comme say morom rek, bul xaar kenn ci lenn. Lépp lu la fekk si rek nga xam ne xéwalu Yàlla la, taarikàlla. Yow daal nekkal ci lu neex Yàlla rek. Waaw, teg ko ci yoon, incha Allah Yàlla dina la dimbali. Ki nekkoon ci kàddu gi mooy seen mbokku Mbaaxaan Njaay, ki ci caméra bi di seen mbokku Sori Mbodj. Di leen joxaat dig daje ëllëg incha Allah, ndax tey moom xaw naa mer tuuti, xaw naa mer, waaye dinaa ko gérer. Maa leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro.